Mu nga jógee ba Tiwaawoon Pël, ñëw ngir Yàlla ak suñu jëmm. Moom dafay fekk ku nekk ci diine rek mu jàppale la. Dafay gis ku yëngatu ci diine rek mu jël la taf la ci boppam, nii la sama yéene rek mooy jàppale la. Korite gi passé dañu fa dem, man ak oustaz Pape Hann ak góoram yi, mu daggal ñu ab cité. Daanaka loolu li ma bëgg wax mooy ab cité mooy xam nga ñett ñu bokk di tagg yenent bi, boo leen taqalee may leen kër, mooy cité rek. Boole ñu ak sëtu yenent bi dagg ay terrain ni ñu yéen ñiy tagg yenent bi dañu leen war a jàppale, jël ko jox nu. Papa Abdou yëgal ko bis bi, dem yóbbul ko carte ci sama tur. Bachir def teraanga ni bu ko kenn wax, yemul ci def teraanga ji, dafa ñëw ci biir jataay bi ànd ak yaayam. Nit nag boo ko fonkul booy ñëw ci moom doo ànd ak sa waajur. Mu ànd ak yaayam ak tabaarakallaahu ay nitam ñi mu am ñépp ngir Yàlla ak Papa Abdou, waaye ngir Yàlla ak suñu jëmm. Mu ànd ak suñu frère Alxaaji Sayer Caam, ànd ak soxna Ayda Si ak délégation bu am solo jóge Tiwaawoon Pël. Man nuy ko léegi mu ne ma luñ la tudd ak kuy sa njaboot bu ma sañoon jàppale ko. Teraanga jooju nag su amee mu ñëw ba ci biir jataay bi ànd ak ay mbokkam, balaa coolee bari dinaa wax nit ñi ñu bàyyi ko xel te ñaanal ko. Ñëw nga nag foo xam ni ku bëgg sa lépp defaru fii lay ñëw Bachir, muy Tiwaawan. Tabaarakallaahu, yal na Yàlla fay la, yal na Yàlla barkeel la. Mu jël léppam jox ko maam Cheikh Ahmadul Khadim, waaye bëgg lool nag maam Cheikh Seydil Hadji Malick. Da koy wax tout le temps, di wax cofeelam ci Cheikh Seydi Ahmed Tijani, waaye di wax cofeelam ci Seydil Hadji Malick. Mi ngi ñëw ànd ak suñu télé, di télé boo xam ni ci lay liggéey, moom mii moo ko moom, muy Delta TV.